Dalee nag jàmm ci xibaaru bés bi fii ci Seneweb. Lu ciy gën a fës bokk na ci mbirum bijoutier bi nga xamante ne ni moom la ñu dal di faat ca Cambérène. Ka ñu jot ne nag moo def li ni mel di Bass Thiam, la mu xamal enquêteurs yi dinañ leen ko xamal ak rek élément yu njëkk yi ñu am ci enquête bi. Waaye itam li nga xamante ne ni moom la autopsie bi dal di biral, El Hadji T Traoré di ndongo di def classe bu terminale, waa brigade régionale des stupéfiants bu ñoo ko daal di teg loxo ak 28 ko ne yambaawu poids wu 125 gramme. Mbir yee yëpp na mu tëddee dinañ leen ko xamal ca na mu gën a yaatoo. Ñu nekk jamono jii di ñaxtu, ñoom ñay rek daan seen ab doole ci métier bi lee di assistance à la sécurité de proximité, ñu naan ko ASP ci gàttal. Seen métier woowee nag, ña nga xamante ne ni ñoo nga cay jógee di koy wan gannaaw bëri na lool, bu ñu sukkandikoo ci li nga xamante ne ni Aïcha Koné mu jiite seen kuréel ga daal dina koy xamle. Njiital Pastef bile di Ousmane Sonko daal dinay rek déposer demande de main levée wu bu bees ca rek table doyen des juges, ca la nga xamante ne ni moom moo koy wutale ak kile di Adji Sarr. Ay avocat wam nag la ñu xamle yëpp dinañ leen ko xamal. Ñu fal ko meeru Guédiawaye tey jile ci alxames gi la Ahmed Aïdara xëy di installé wu officiellement ca boobule mairie. Waaye nag tàngoon na jëpp gannaaw ba fa jàppal bàyyil amee kii si diggante Ahmed Aïdara ak Aliou Sall ak ñamu àndaloon. Naka noonu Ahmed Aïdara daal dina fay rek teg gàcce gu yem ni ina kile di Aliou Sall. La mu ko xamal dinaa leen ko xamal. Ca ville bu Ndakaaru tamit, kile di rek maire bu Mermoz Sacré-Cœur di Barthélémy Dias tey la xëy di installé wu officiellement. Naka noonee Barthélémy Dias acte ba mu njëkk a teg di li nga xamante ne ni moom lay sàkku ci conseil municipal bi, lépp dinañ leen ko xamal ca na mu gën a yaatoo. Xibaar bu tiis lool te nag di daal dinay xëy tey tàbbi ci maire Médina, waaye itam ministre conseiller bi lee di Bamba Fall, gannaaw bu mu amee kenn ku sori si moom ki nga xamante ne ni daal dinay wàññeeku. Si waa gouvernement ba di amal seen njaal ca diwaanu Touba gannaaw accident bu métti ba amoon ci yoonu Poroxaan bi, njiitu réew mi Macky Sall daal dinay sàkku rek leneen ci rek xalif général des mourides ila am la mu sàkkuwaat ci Serigne Mountakha Mbacké. Loolee lan la ka mu yebaloon daal dina ko koy jottali, ñu fas yéene leen ko jottali yéen it ci les xibaar. Waajur bu jigéen Abdoulaye Diop Khass daal dinay indi ay seede démb ci Sumbulu Bàccili ci rek ba ñuy tudd seen doom ja nga xamante ne ni moom moo gane si àdduna. Moom nag waajur bu jigéenu Xaas la mu xamle ci gorom bi yëpp dinañ leen ko dégtal. Danañ wax tamit ci mbirum Queen Biz, moom nag gannaaw ba ñu ko rek wooloo ni kii rek 22 ci weeru février ca stade bu Diamniadio ngir rek mu daal di fay tëgg, moom Queen Biz daal dinay rek taxaw di gaaruwaale ci ab vidéo ba nga xamante ne ni def na ko daal di koy biral. Ba xam ndax Amina Poté ak Viviane dañoo jote wa ilaa jaarootuñ taal, ab laaj gu ñu samp la gannaaw vidéo bu Adamo def daal di rek xamle ay mbir si diggante Viviane ak doomam ja kile di Amina Poté, daal di yëkk sax lu ñaaw lu mel ni xamee kile di Amina Poté. Lépp dinañ leen ko xamal laata ñu si toftal xibaaru tàggat yaram gu ñu koy ndar képpe. Mbokk yi, lii lee mooy tënk yi, bu ngeen taaxiloo rek nees tuut gannaaw bàkk bi ñu daal di koy yaatal. Mu nga ko bàkk ba jib na, nuyu leen bu baax yi ñu safoo Seneweb di taataan seen ay xibaar yu weex te wóor. Mbirum bijoutier bu ñu faat ca diwaanu Cambérène laa koy dooree ak rek lu ku ñu njort ne moo ko faat dal di xamal ñi leen di enquêteurs yi. Bass Thiam xamal na leen ni daal ku koy jox or di Ndongo Gueye ñëw na ci moom di koy laaj 6 million yamu ko ameel, doonoon dibeer ci suba, mu fay ko ko mu dal di wëññeeku. Gannaaw loolee nee na ci ay booru 18 heures daal di dafay ñëwaat di koy laaj ba xam ndax bàyyiwu fa téléphone am, mu ne ko bàyyiwoo ko fi, mu dal di delluwaat. Bass Thiam nee na boobee la ko gëj a gis ba si ëllëg sa di altine 14 ci weeru février, ay frère am daal di fay ñëw di koy laaj ki nga xamante ne nii moo di Ndongo Gueye. Bass xam le ne tamit ne daal Ndongo jox na ko oru valeur 14 million suñuy koppar te fay na ko xaalis ba lépp ca bés boobee. Ba tey ci boobule xibaar, élément ya ñu am rek ci enquête bi yëpp si mbirum bijoutier bi lee di Ndongo Gueye, Bass Thiam daal la ñu ca am njort gu ñaaw. Seeni ay saytu tax nañu xam ne Bass Thiam moomee teewoon na ca Malibu bu ñu sànni woon téléphone bijoutier ba. Bu ñu sukkandikoo ci Libération, enquête bi wane na tamit ne suspect bu njëkk boobee di Bass Thiam teewoon na tamit ca Cambérène bu ñu gisee newu ba kile di Ndongo Gueye, te dafa rek waxoon ne dafa doon nelaw. Bass dafa xamaloon enquêteurs yi ne laata 22 heures la tëdd, téléphone Ndongo bi mi ngi doon signalé këram ba 1 heure du matin. Li ni mel tax ñu rek daal di jàpp ni kile di Bassirou Thiam laale na ci rek faat gañu faat kile di Ndongo Gueye, même bu dee rek doonul ne moom moo ko faat. Autopsie ba nag la mu firndeel moo di daal Ndongo moomee dañu ko xoj mu fatt ba jaari fa daal di ñàkk bakkanam.
El Hadji T Traoré di élève ci classe bu terminale, waa brigade régionale des stupéfiants ñoo ko teg loxo ak 28 cornet yamba, poids wu 125 gramme. Semaine bale ñu génn nag la ñu ko teg loxo ci ab kër bu nekk ca quartier Sarigile la nekkee ca diwaanu Tambacounda. Bu ñu sukkandikoo sax ci Observateur bu biral bi le xibaar, borom kër ga di ab jula moom it daal dinañu koy teg loxo, ñu defeere leen parquet. Ñoom ñaar ñëpp yóbbu nañ leen ca kaso ga. Élève ga nag xamal na enquêteurs yi ne drogue googee ñoo ngi ko jëndee ca village PK12 nekkee ci territoire Gambie bi. Naka noonee dealer ba di Traoré daan nañu ko 2 atu ba kaso. Ci bëccëgu 15 ci weeru février atub 2022, ci ay booru 17h, ay ndaw ba commissariat spécial bu Touba daal dinañuy teg loxo ñaari doomu aadama ca quartier Madiana Mbar, gannaaw ba ñu fa wàccee woon. Naka noonee la ay ndaw ba commissaire Bassirou Sarr yi daal di bette ñaari boucher ca biir marché bu Mbar, ñuy fees benn béy ak benn xar. Gannaaw ba ñu abattre mala yooyee, ba ñu leen fa nag bette la ñu leen yóbbu ca commissariat bu Jannatul. AD ak MS tontu nañu ay laaju policier ya laata ñu leen di jébbal procureur ngir abattage clandestin ak mise en danger de la vie d'autrui. Ñu nekk di ñaxtu bés yile, ñoom ña cay daan seen ab doole, métier bi lee di assistance à la sécurité de proximité, ñu naan ko ASP ci gàttal, te ñu sos ko ci décret numéro 2013 1063, séduirul benn yoon. Ñu ñàkk leen nag jox gëdd, waaye itam ñàkk leen a fay la ñu jar la ko jar. ASP ya ña ngay won gannaaw boobulee liggéey. La koy firndeel, ñu doonoon 10 000 ci ndorteel ba, jamono ji 8000 agent dong ñoom ñoo daal di disponible. Du samay kàddu, njiital kuréel gëmb ASP yi file ci Sénégal di Aïcha Koné moo ko xamle. ASP yi nag payooru 10 000 la ñuy jot weer bu Yàlla sàkk depuis 9 at. Ñu tee leen ndek ci système ba nga xamante ne ni amul benn possibilité wu progression. Leneen si lu ñeel recensement wu immeuble yi nga xamante ne ni état guinéen bee ko daal di tabax, ay autorité yu réew ma ya fa dëkk illégalement la ñu ne daal dañu fay jógee gannaaw ba ñu leen fa fas yéene jëlee. Li ni mel sax la demee rek ci kile di Cellou Dalein Diallo, njiital Union des forces démocratiques bu Guinée. Naka noonu ancien jëwrin bu njëkk ba mi ngi rek war a jógee ko ca résidence am boobee ca commune bu Dixinn bu yéexee ba yéex 28 ci weeru février bi la ñu nekk, bu 10 waxtu jotee ci suba. Bu ñu sukkandikoo nag ci Mosaïque Guinée, courrier bu directeur général patrimoine bâti public signé, déposé nañu ko ca këru ba président UFDG ba noppi. Ay avocat yu njiital Pastef bu ñu placé sous contrôle judiciaire depuis weeru mars bu ñu génn ci mbirum viol répété ak menace de mort bu ko Adji Sarr di tuumal, déposé nañu demande de mainlevée bu bees ca table doyen des juges. Bu ñu sukkandikoo ci Les Échos, ci requête bu yees boobee, défense baa nga cay wax statut bu beesu seen client bu ñu fal maire Ziguinchor ci élection locale ya ñu doon amal 23 ci weeru janvier. Bu ñu sukkandikoo ci ay avocat wu maire Ziguinchor bile, fonction wam yu bees yi da koy imposé muy def ay déplacement yenn saay biti réew, ila day rek faral di tukki yenn saay génn réew mi. Ñu fal ko maire bu Guédiawaye tey ci alxames gi la Ahmed Aïdara xëy di installé wu officiellement ca boobule mairie. Ca ba muy installé wu nag ca mairie ba, moom moomi Ahmed Aïdara xuloo na fa xuloo bu métti ak rek Aliou Sall ak ñamu àndaloon. Mu maire ba futtu, Ahmed Aïdara daa tiim Aliou Sall di koy joxoñ loxoom, di koy naan daal: "Yow Aliou Sall, yow yaa yàq xew mi, te nag ñeme woo ma même boo ma magee." Si noonee la ne nag civilisation la bëggoon mbir mi wëyandee, waaye nag la ñuy def duñu ko nangu. Tey naan ay sàcc la ñu, Yàlla dogal na ñàkk ngeen, nangu leen ko. Laata mu koy tuutal, daal di koy daal dakk foofee, ne ko na génn saal ba ci biti, moom ak ñamu àndal, di lu fa jur jàppal bàyyil. Laata Aliou Sall di jóg dem yoonam tey noppi gannaaw ba mu fa yëkkeewul benn kàddu, Ahmed naan ko: "Demal, génnal saal bi." Animateur bi, comédien bi ak taskatu xabaar bi ndaw bi le jëlee na la fii di kàddu ya nga xamante ne nii rusloo na kile di Aliou Sall, waaye itam minimisé na ko, nga xam ne nii jóge na fa te amul benn kàddu ba mu fa yëkkati. Gannaaw Ahmed Aïdara, beneen élément wu Yewwi Askan Wi di Barthélémy Dias daal dinay xëy tamit tey installé wu officiellement ca ville bu Ndakaaru. Moom moomee nag maire bu Dakar di Barthélémy Dias, acte ba mu njëkk a teg mooy sàkku ci conseil municipal bi ñu tàbb Khalifa Ababacar Sall maire honoraire ville ba. Décision bi ni mel nag, Barth mi ngi ko jël ngir rendre hommage Khalifa Sall. Ci fàttali, Khalifa Sall moom moomee ñoo ngi ko déjjati woon ca fauteuil yu mairie ba atub 2018, gannaaw ba ko Dakar waaye fale woon. Nag noonee la ko fa Soham El Wardini mu doon janoog Barthélémy Dias ca élection locale ya ñu doon amal 23 ci weeru janvier wuto. Xibaar bu tiis lool te nakar yi daal dinay xëy tàbbi ci maire Médina, waaye itam ministre conseiller bi lee di Bamba Fall. Moom nag adjoint wam bu njëkk ca commune bu Médina di Gora moo génn àdduna gannaaw ba ko feebar tëralee woon. Gora Mbaye moomee nekkoon tamit professeur français kër docteur la wuyoo ji boromam. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar ya ñu jot, équipe Seneweb yëpp ñoo ngi koy jàll waa Médina, Bamba Fall, rawatina ñi nga xamante ne nii ñoo di ay mbokkam, te koy ñaanal Yàlla xare ko ca aljana. Si ba gouvernement bi di amal seen njaal ca diwaanu Touba gannaaw accident bu métti ba amoon ci yoonu Poroxaan bi, njiitu réew mi Macky Sall daal dina sàkku ay ñaan ci xalifa général des Mourides ngir jàmm ak salaam am te sax dàq ci réew mi lee di Sénégal. Li ni mel nag, ka mu yebaloon di jëwriñ bi lee di Samba Ndiobène Ka moo ko xamle ba ko Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre dalale ca këram nekkee Guédé. Foofee la ko xamalee ne daal njiitu réew mi Macky Sall nee na mi ngi jaajëfal bu baax Serigne Mountakha Mbacké, te koy xamal ne daal doomam waaye itam njiitu réewu Sénégal mi ngi sàkku ay ñaan ngir jàmm sax dakk Sénégal, ndax si jàmm la ab réew mën a jëmee rek ca kanam. Waajur bu jigéenu Ablaye Diop Khass daal dinay indi ay seede démb ci kile di Soumboulou Bathily ba ñuy rek tudd seen doom ja gane ci àdduna. Nee na nag moom depuis ba Xaas takkee kile di Soumboulou Bathily ba tey jilee amatul dara lu ko nakari, te Soumboulou moo tax muy fanaan kër Xaas ci kaw. Ba loolu weesoo la ne nag Soumboulou xale bu baax la, am yërmande te xam cër. Nee na daal dafa doon ñëw sax fekk Soumboulou ëmb ba diis, bu jógee bëgg a tànk ndox, Soumboulou bañ, bu ko ne rek dama laa yërëm, mu ne ko yaay su ma la mënoon meeb sax teg la ci kaw lal bi dama koy def. Rax ci doole nee na moom moo tax Soumboulou njëkk a teg baraada di koy attaayal, te it Xaas doomam gërëm na ko ndax am na fu mu ko teg, te bu Soumboulou nekkoon jéeg bu bon dugg ci digganteem ak doomam. Te nag léeg-léeg sax bu woowee Xaas jotu ko, da koy naan rek yaay boo jotul Xaas ma yónnee la loo soxla, boole ko teraanga ya nga xamante ne nii mi ngi ko koy defal, di mbégte gu rëy gu mu am ca gorom googee di Soumboulou Bathily. Queen Biz daal dinay def ba vidéo di gaaruwaale gannaaw ba ñu ko invité ca stade Diamniadio 22 ci weeru février. Moom nag Queen ba vidéo la def daal di say xam le ni daal xale baa ngi nii maa koy daggate, cour bi laa yor di koy dëbbatee. 22 ci weeru février ci inauguration ba dinaa fa toj foofee ca stade bu bees ba. Bu ko defee ñu ñëw rek ñu dal di olole, mu xamle ko moom Queen Biz. Ba xam ndax Amina Poté ak Viviane Chidid dañoo dal di jotee, ab laaj bu ñu samp la gannaaw vidéo ba moo def di si xam le ni daal kile di Viviane taxawu na Amina Poté ci côté yëpp, jàppale ko ci côté yëpp, te Amina Poté fayewu ko lenn lu dul daal dem ca télévision Futurs Médias def émission bu mag, teg ay woyu Titi di gaaruwaale kile di Viviane ndax rek lu muy defal publicité doomam jilee di Zeyna Ndour ci produit ya muy jaay. Naka noonee laa demoo ne nag Amina Poté ku bon la, ku iñaan la, ku soxor la, daal di koy sax wax lu ñaaw lool. Tey naan Viviane Ndour daa am classe, am respect te doxul si lu ñàkk fayda. Rax si dolli Titi boobee muy teg Viviane mooy seen yaay ñoom ñëpp ndax moo leen dàkk wéy. Gannaaw loolu la ne nag Poté bul tax ma wax sénégalais yi lu sax rek sa sëy bi dal di tax, ndax rek bu ñu ko xamee àdduna bi tukki. Rax si dolli góor ñi dañuy koy jëfandikoo moom Poté comme mouchoir à jeter, moo tax du yàgg ak jëkk te deful lenn lu dul di concurrence ak ka nga xamante ne nii moroomu doomam la di Zeyna Ndour. Tax Adamo daal di koy xas ba mu ràpp ci ab vidéo bu mu def daal di koy biral. Noonu laay xuusee ci xibaaru tàggat yaram bu ñu koy ndar keppee ak mondial 2022 bi Égypte Sénégal. Aliou Cissé nag Marrakech la bëgg rek jaaree. Bu ñu sukkandikoo sax ci Record, gaynde yi dinañu établir bërëb bu ñuy defee regroupement ca Paris ngir seen match bi ak Égypte 25 ca Caire ngir lu ñeel rek barrage yu jëm ci mondial 2022 bi. Rassemblement bi 2 fan la waroon am, di 20 fan ak 21 laata départ bi ci capitale égyptienne bi. Capitale française bi nag mën nañu ko écarter gannaaw ba sélectionneur national bi Aliou Cissé rek taamu Marrakech. Ak lu mënti am, Fédération sénégalaise de football dana yónnee ngir ñu amal ab mission de prospection ca Caire ngir waajal terrain bi ngir gaynde yi dox wàllum hébergement bi, restauration bi, fu ñuy amalee seen ab entraînement ak restauration délégation sénégalaise bi. Mu ngoog, jaajëfal naa leen yi ñuy doon teewlu ci xibaar yi te di leen jox dig daje ba lëgg ak jàmm ak yeneen xibaar. Am leen kenn dalu jàmm ak salaam.